Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi tàttaani xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, den like vidéo yi, loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, élection législative jamono bi nag, résultat yi ma ngay commencé rot. Ki nga xam ne nag moo di Abass Fall moom sànni na pic ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Moom daal xamal na ko ne si kanam tuuti foofee sa këram fa la ñuy dem fecc ji fa, te yaakaar naa ne nag moom Barthélémy Dias dina génn bu résultat yi rotee ànd ak ñoom fecc. Mu nekk nag loo xam ne moom ki nga xam ne moo di Abass Fall daan na koy pic kii di Barthélémy Dias. Moo ngi noonu, élection yi nag, résultat yi mu ngi commencé rot. Jamono bi nag diaspora bi li jot a fës mooy que ne nag Pastef daanaka jël na raw gàddu ga. Li jot a génn, Pastef mën nañ ne gañe na diaspora ba. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ ñëw gën koo yaatal résultat yi. Ñu ñëw nag si révélation yoo xam ne am na solo lool. Balaa résultat yi gën a génn, ñu ñëwaat si gën leen koo yaatal. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu teewlu révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si élection yi nga xam ne nag jamono bii si lañ nekk. Mën nañ ne tey jii nag mooy daj dëpp gi. Mu ngi noonu.
Moo ci groupe bi. Ala kulli xaal, mbokk yi, di wax ne tey la tey, tey la tey, tey la tey mooy dafa am ñetti kuréel yoo xam ne defe naa wax naa ko démb ci waxtaan wi. Ku ci déglu da nga dégg ma ne waxoon naa ko même ci groupe bi, seen programme, seen barnaamij moo doon ni ko Khalifa Ababacar Sall waxee woon ni ñu benn benn élection yi kenn mënu koo gagné ci premier tour. Noonu la ko waxee woon. Ba mu ko waxee noonu, noonu la ko Barthélémy Dias waxee. Ñuy gëmloo Sénégalais yi ne premier tour mënut a am. Loolu defe naa ñëpp a ko dégg. Waaye noonu la même Bougane Gueye Dany taxawoon ne moom mi ngi xaar ba deuxième tour am. Kon dafa gëmoon ne deuxième tour am. Loolu nag bu amee, nee naa lañ bëggoon mooy ànd def coalition, système bi yëpp day ànd contre anti système bi. Loolu moo doon seen xalaat. Ñi nga dégg ñuy balbalu yëpp ak a baw ñëpp, li ñu bëggoon mooy deuxième tour, ndax xalaatuñ woon ne, parce que bu dee Sonko moom xamoon nañ ko. Loola waral ngeen dégg ñu ne du bokk. Bu dee Sonko, loolu moo waraloon Sonko du bokk carrément. Baatu Sonko du bokk am na lu ko waraloon, am na lu ko waraloon. Dégg mujj gi sax def nañ ba Sonko du bokk, ànd ak moom du bokk. Mais loolu xam nga day xaw a garaaw, dafay xaw a garaaw, dafay xaw a garaaw. Parce que comme Sonko nañ ko pareel ci ay dossier, wax dëgg Yàlla, doonte doon nañ ko dee jéem a def Jomaay, ndax yéen ñëpp yëg ngeen ne ni ko su Jomaay waxee, nee na doon nañ ko topp téléphone boo xam ne moom bañ naan sàcc nañ téléphone ma nga ca kaso ba. Xam nga loolu mooy wane ci caaxaan lañ nekkoon. Ala kulli xaal, biñ ne procès du bokk, na ma ko waxoon, procès bi du jàll. Wax naa ko démb, Yàlla def procès bi, procès moom jàll, mais procès bi jàll na. Loolu nag ñu ne comme jàll na, ñu ngi xaar, parce que bi parrainage bi amee, rythme beeg coow li, xam nañ ne am na fu fi jëm, donte Sonko génne nañ. Léegi bi loolu amee, donte waxoon naa leen fi seen bëgg-bëgg moo doon fexe ba bu Sonko ne bu ma bokk élection du fi am, Macky Sall armée bi dana mën a dugg bu com coo amee mu nangu, muy force bi ngeen déggoon mu wax naan bu ngeen déggoowul. Macky Sall daf ne woon bu ngeen dégg am na benn force bu taxaw, loolu la waxoon. Loola nag Sonko nand ko, xam ko, donte gannaaw gi sax mi ngi dafay tàppale. Am na ñoo xam ne doon na leen nax naan leen, am na ñoo xam ne doon na leen nax naan non, man élection yoo xam ne damaa bëgg Sonko bokk, Karim Wade bokk, te pourtant ñoom ñëpp moo leen génne ci élection yi. Karim Wade moo ko ci génne woon te Moussa wax loolu, Khalifa Sall moo ko génne woon, Moussa wax loolu. Donte Khalifa nee na ko naa bokk, parce que xam ne bokkee du ca bàkke dara. Bokk koo xam ne doo ca babbee dara, boo sala bàyyi nga bokk lu mu ca babbee laa bokk rek. Ma ne ko yaa deeta bon de, ba nga bokkee loo ca babbee dara nga ca babbee, xanaa ay 0 0 0 nga ca babbee. Macky xamoon na loolu, xamoon na ko, xamoon na ko. Ala kulli xaal, mbokk yi, bi Yàlla defee seen pexe yooyu nag, Yàlla nasaxal ko, muy fi may waxe toujours fi Alxuraan di waxe wa yumkiruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina. Dañuy fexe, Yàlla dogal, te pexe nit dogal Yàlla ko bu doole. Loola nag moo am ba alhamdulilah Sénégal jóge ci loxoy Macky Sall ci jàmm. Léegi nag suba tey jii, tey jii maa ngi ñaanaat, wax naa ko démb di ko waxaat, incha allahu tey na ñëpp taxaw, na ñëpp taxaw voté ji te voteel parti Pastef. Ngeen dëggal seen bopp ci la ngeen defoon, ngeen dëggal seen bopp ci la ngeen defoon. Parce que damay wax ne kat waxoon naa fi sama grand ne ko ah nga takk soxna ci 5 mois, 6 mois mu am doom. Wax dëgg Yàlla de, yaakaar naa ne ku takk soxna 5 mois boobu soo defee 4 mois, 3 mois lañ toll. Ma ne ko takk soxna 4 mois, 3 mois de mu toog di matu de, yaakaar naa doo tëb mukk di bàkku ak a kañu Naan mat wi sama mata maa fa jaar, déedéet, yaakaaruma ko. Loolu defe naa kenn ci noonu dama koo jaar sama kanam rek, waaye defe naa ñépp a ci ànd yam. Takk soxna 4 mois, 5 mois mu toog muy matu, nga tëm ne mat wi sama mata, yaakaar naa da nga xam ne sax mata di la, waaye matoo du saw mat. Loolu defe naa ñëpp a ci d'accord. Kon nag di wax ne waxoon naa moo tax lu bon bon 6 mois, 7 mois, defe naa jàpp 8 mois, at, yaakaar naa kuñ fal 5 ans war nga koo may état de grâce. État de grâce surtout nag bi nga xamee ne li yàqu ci dëkk bi dafa bari, te danaa ci ñëw incha Allah tuuti daal di gàttal waxtaan, ndax tey defe naa ñëpp farata ji ku ne xam na ko, mooy joxe ji farata, mooy dem tàqaliko système bi, samp andi système bi. Mooy mbokk yi, bari na ci Sénégal ku bëgg a faju, lan moo ko tee faju? Pourtant jël nañ alal def ko ca faj ma, waaye ña ko waroon a séddale ñoo ko séddalewul. Xam ngeen lu tax? Hôpital bi da ngay dem fa nga waroon a fekk cinq personnes, benn lañ fay def, wala sax nit du fa nekk, wala sax nit du fa nekk. Loolu moo am de. Alalu Sénégal, place yi nga xam ne Sénégal a ko moomoon, ñu jël ko séddoo ko seen biir. Dégg ngeen barki dem li président bi wax, président Sonko wax, ñëpp a ko dégg, ñëpp a ko dégg. Loolu dama ne la boo demee, waxoon naa leen fi ci arme bi, boo demee moo fa am. Waaye am na leneen lu xew ci arme bi te ñu bare maa ko daan wax. Mooy lan? Da ngay nekk benn nit koo xam ne da ngay ñaan, da nga daan ñaan, da ngay nekk ci nekk police wala gendarme nakam nangam, mais da ngay ñaan dem mission pour am dara. Waaye da ngay dem mission laa wax, nga xam ne say morom mën nañ faa dee, yow mën nga faa dee. Wallahi boo ñëwee, bu ñu la waroon a fay 25 millions, parce que ONU xaalis bari lay fay, waaye bu ñëwee 5 millions duñu ko wala 7 millions. Li may wax xam naa ko, parce que xam naa ko, parce que dama ci am ñu ci nekk, xam naa ko. Kon di wax ne loolu lépp tey, di wax ne mbokk yi, loolu lépp tey ngeen ko mën a régler, tey ngeen ko mën a régler. Sénégal gu jëkk te dootu jagade. Li nga xam ne nag ñoo nekk seen kanam, ñetti coalition defe naa suma juumal lañu. Bi ci jëkk mooy Macky Sall mi nga xam ne defe naa moo ne takku wallu. Waxoon naa fi ne dañoo juum, dañoo takku ban dañoo takk ba noppi ne dañoo bëgg a wallu. Waaye kan la ñuy wallu? Kan la ñuy wallu? Kan la ñuy wallu? Takku wallu, ma ne dañoo takk ba noppi ne dañuy wallu. Parce que takk ba noppi di wallu mooy nëgën daaw yaa yor ci réew mi, ñu naan la borom réew mi, tey ñi mu ñëw ci réew mi woote, parce que ñi lay wooteel tey duñu ñi ne ñi lay wooteel tey daañu wooteel koo xam ne du wooteel boppam te ñi mu wute ñu wooteel boppam. Te pourtant est-ce que jàpp ngeen ne président Diomaye nii mu yore réew mi Sénégal nii nii, yaakaar ngeen te incha Allah dana continuer, yaakaar ngeen bu jógee woon ci Sénégal te kenn moo ko may tey dox Sénégal? Ni ma ko gisee nii mu ñaga ñaaw, macha Allah, dama ne ni mu ko yore Sénégal nii, bu jógee woon ci Sénégal tey, kan moo ko mën a tee dox ci Sénégal? Dama leen di laaj, parce que biñ ko dénkee réew, fexe na ba xàmmee lam moom ak la muumut. Macky Sall nag dafa yor réew mi, xàmmeewul la moom ak la muumut. Loolu nag moo ko jural tey mu ñemewut a ñëw Sénégal te kenn terewu moo ko tere boppam. Loolu nag li muy tekki mooy am na problème. Beneen bi moom Macky nee na leen na ngeen góorgóorlu, ndax lii may seen muy raam ca ñag ba la jëm. Loolu nag am na lu mu leen bëgg a wax. Ñag ba xam ngeen mooy kan? Mooy moom, mooy moom de. Lii raam ca ñag ba la jëm, parce que li gaa yi bëgg ci alalu Sénégal, gis nga tey jii may wax ak yéen, ci la contrat bi nga xam ne moo amoon ci pêche bi, tey jii la jeex na. Maanaam su ma jumul, tey jii dimanche, tey jii la jeex su ma jumul. Dégg naa si suma suba waa commune Europa di wax ci licence de pêche, di ci wax naan dañ ko renouveler. Waxuñu dëgg, ni ko Sonko waxe, ñoom ñoo ko dagg, état du Sénégal, te yàgg na ko wax. Kon nag di wax ne loolu ak yeewi ko la, waaye ak sant Yàlla la, ak sant Yàlla la. Loolu nag mën ngeen a continuer ba amaat lu gën loola, ba parce que jën yi soxla nañ ko. Te damay wax ne ku ñëw fii ci réew mi, mas naa dégg Cheikh Bamba ji wax wax ju rëy rëy, wax ju dëgg sax, mu ne dëgg, wax dëgg Yàlla, ceeb bu jën dëgg boo ko bëggee demal Paris. Ma ne ko da ngaa dem Paris rek, waaye boo ñu Italie gi ceebu jën dëgg fi nga koy fekk, jën yu baax dëgg-dëgg fi nga koy am. Lu ko waral? Xanaa yéen bëggu leen jën yu baax? Xanaa bëggu leen ko? Te jën yi fa la jógee, ah, fa la jógee. Kon nag di wax ne tey jii ngeen mën a fexe ba jën yi dellu seen, te incha Allah tàmbali na contrat ba dagg nañ ko, ni ko président Sonko waxee nag. Loolu ñëpp a ci war a jàpp. Am na ay navigateurs yoo xam ne ay ñoo xam ne ay pêcheurs yoo xam ne mën nañu la jox ay àll, ñoo am ay kii yu baax yu yoo xam ne dañuy napp ànd avec moderne, avec moderne mën na nekk. Kon nag di wax ne loolu lépp tey incha Allah mën ngeen ko def. Kon wax naa la ne mbokk yi, wax naa leen ne coalition bi nga xam ne mooy takk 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 ba noppi ne da ngay wallu, muy Macky Sall. Kooku yaakaar naa du ngeen ko woteel, ndax lu mat 6 mois defe naa mu leen ko fay sanctionné ba noppi bu ko fee tegaat muy tàkk ba noppee day wallu, du dëgg. Bi ci toppaat nag defe naa mooy ànd, maanaam ji nu ko tudd, ñu ko tuddee seen candidat bi, defe naa ñu ngi ko tuddee Jeeg Jàmm ak Njariñ, Jeeg Jàmm ak Njariñ, Jeeg Jàmm ak Njariñ. Nag defe naa Jeeg Jàmm ak Njariñ, xaw ma kër Jàmm ak Njariñ, Jeeg Jàmm ak Njariñ, xam nga ñu ko waxee noonu seen, en tout cas fa lañ jëlee kàddu ba, kàddu bi dëgg-dëgg Jeeg Jàmm ak Njariñ lañ jël soppi ko, defe naa tuddee ko Jàmm ak Njariñ. Waaye Jeeg Jàmm ak Njariñ la ñu wax. Jeeg Jàmm ak Njariñ nag dama nag foo ko dégg Jeeg boo xam ne mën na am jàmm, am njariñ, nekk ci biir kër, dafa fekk ne dafa déggoog jëkkër ja mu koy jox. Bu dee jeeg bu dee normal laa wax de, bu dee jeeg bu normal dëgg dëgg dëgg, parce que jeeg bu normal bay wane njàmbaaram, parce que jeeg la mu war a def mooy toog ci këram, toppatoo ay njabootam, muy waqar na fii buyutikunna. Waxuma jigéen du liggéey de, waaye li Alquran wax mu waqar na fii buyutikunna mooy du génn bu ne lay génn. Kon nag comme noonu lay demee, ki war a wuti mooy góor gi. Buñ naan jeeg jàmm ak njariñ, dafa fekk ne jeeg bi dafa nekk ci kër gi, jëkkër ji di ko jox, waaye la ko jëkkër ji dox mu koy delloo ci kër gi. Loolu mooy jeeg jàmm ak njariñ. Alaa kulli haal, jeeg jàmm ak njariñ nag, defe naa ne kooku moom it defe naa ne kenn mënu ko génne ci bilan Macky Sall, muy Amadou Ba. Kon kooku defe naa na ngeen koy def, xam ngeen ko. Ka ca toppaat nag muy beneen coalition bi nga xam ne defe naa ñett rek fi nekk, yoo xam ne ragal naa ne bu daray amit, yaakaar naa ñoom laa yaakaar ñoom. Danaa wax la ma yaakaar ne moom la ñuy war a sédd incha Allah. Mooy ñi ci toppaat mooy sàmm sa këlbu. Sàmm sa këlbu, xam ngeen ko. Sàmm sa këlbu mooy kuréel bi nga xam ne dañoo ànd ne dañuy sàmm seen kalbu. Al kalbu ku ne yéen xam ngeen ko, mooy sàmm sa xaj. Sàmm sa xaj mooy balcon, balcon xam nga ko président Sonko wax keroog, balcon ci balcon, xaju balcon xaw ma. Alaa kulli haal, sàmm sa këlbu moom defe naa ne nga xam ne saaga rek rek la fi nekke. Loolu ragal naa ne tey incha Allah, wala am naa yaakaar ne tey da ngeen ko delloo place am comme ni ngeen ko defoon ci présidentielle yi. Su ko defee Sénégal goo xam ne day dépassé, dootu taxaw na ma ko waxee démb. Su ko defee ñëpp ànd, ñëpp ànd jox ñi nga xam ne def ko ni ma ko defee woon. Man laa wax, man Medoune Diop, ni ma ko defoon. Xam ngeen ni ma ko defoon? Wax naa leen fii ne leen bi Macky Sall di woote référendum wii ba ak non bi, référendum laa wax de, wallahi référendum doo nga xam ne yàqalu ko dara ci buñ ko daanelee. Man Medoune Diop dama ànd ak madame Rokhaya Ba Touré fii campagne ko, te nee naa leen 2012 ànduma ak moom. Xam nga lan laa waxoon? Dama ne woon Sénégal xamuñu démissionné. Bu fekkee ne da nga jox majorité bi, non bi jàll ci wii bi, Macky du bàyyi te mën na ko wàcc dooleem. Man moo tax ma jàppale kon di wax ne loolee ma defoon mooy gis-gis bu baax. Di woo ñëpp nañ def gis-gis boobu, mooy fexe ba la ñu defoon ñu dog, la ñu defoon ñu dàbbali ko, la ñu defoon ñu dàbbali ko. Moo ñu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, mooy saaxibul jalaala ak premier ministre nga xam ne tey moo soxla na ñëpp jàpp pour mu am, ñu jox leen majorité absolue, mooy lu bon bon 140 députés. Gars yi bu ñu leen séddee ba séddee leen, wala 135 wala 150, bu ñu leen séddee ba séddee ñu boole lu bon bon, wax naa ko léegi, 15 wala 10 baax na, wala sax 20 baax na. Waaye daal am naa yaakaar ne la ngeen defoon da ngeen ko defaat, te su boobaa mooy joxaat ki nga xam ne mooy Sonko, ndax jox ngeen Diomaye 54, kii na ngeen jox ko lu bon bon 135 wala 140. Mbokk yi, ñu leen ziar ci saaku.